Bàyyi nag dafa am benn baat boo xam ne man moom rek laa am, ku am ci beneen dictionnaire nga may ma ko, waaye damay toog ba ci kanam ma ne Bàyyi dafa baax. Xam naa loolu ñëpp dañu wax ne dëgg la, Bàyyi baax na de. Te waxut ne lim baax baax, waxut ne wax leen ne baax naa, wax leen ne bëgg naa yonent rek laa wax. Aqulu jihaaran kaana maashi wa intiaashi bi dikrihi faqulu jihaaran inna barhama qad asha. Bàyyi ne ci yonent bi laa dundee, yonent bi ci laay dekkee. Bàyyi ne ngel la wax leen ci kaw ne Barhama bëgg na yonent bi. Aqulu lahu saxbi, bàyyi ne bu ma yonent bi mayee yii ma may, yaatal ma ba ma xam ne lu ma ñaan mu may ma ko, ma ne ko suma àndandoor yi sax bi. Sax bii nag xam naa ne moo gën a métti ahla mawaddati, ndax bàyyi li mu wax mu ne ànd bu kii ñii di def, ñii di def, ñii di dox, ñii toog, ànd amatul. Dañuy ànd di def, di defandoor, di baaxandoor, di bàyyi lim ñu aaye, di ragal a soppi, ndax asxaab rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kenn gënu leen. Ma gis xadis ju raglu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dafay taxaw ci xawdam, déegam, di nàndal nit ñi. Mu ne ay saxaaba ñëw ba ma xool leen, ma xam ne ñii ñen la samay saxaaba. Ma ne allahumma usayxaabi, ñii samay saxaaba la. Ñu ne ko xamoo luñ soppi sa gannaaw, xamoo luñ soppi sa gannaaw. Bàyyi daal ñaanal na ay saxaabaam moom. Aqulu lahu saxbi, man naa gën a yaatu ba tolloog moom yaatuwaay ak mbaaxam gi. Aqulu lahu saxbi, damay naan, dama naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye sama àndandoor yi ma àndandoor nag démb ñu ngi nii.